Ay ca internet yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Asu, tey nag dañoo indi ay waxtaan yoo xamante ne dafa daal di am solo. Comme niñ koy defee rek, bu ñu saafonteeg ñoom ba pare nag, fas yéene leen di jàkkaarloog ñoom, waxtaan ak ñoom li nga xamante ne fee yu ñu indeeti ci mim réew, ci émission bu am solo bii di Focus Faits divers. Asu, maa ngi lay ziar.
Effectivement Fatou, mu nekk lu am solo lu nga xamante ne si fas yéene nañ ko waxtaanee yéen, mais laataa loolu rek ñu nuyu leen bu baax a baax. Di leen laaj ndax yeewu ngeen ak jàmm, nu ngeen def ak seen yaram, ba yéen ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah. Ay ca dal leen ak jàmm, ñu fas yéene waxtaan, Fatou.
Tey da ngaa nuyoo de.
Lu ma ndékkee? Ah, Yàlla baax na.
Kon baax na. Asu, tey fee bi ñu njëkk indi nekk fee bu doy waar. Ndax waa ji moom dañ kaa daal di tëj benn weeru kaso. Ndax lan? Dafa accuser benn waay ne waa ji dafa daal di sàcc awraam. Comme ni nga koy xamee, mooy ñooñu ñuy wax ne buñ la nuyoo rek sa awra day dem.
Yóbbu ko mu ne mes.
Yóbbu ko mu ne mes. Nee na moom loolu la ko waa ji def. Ndax li waral nag moom mu daal di ne waa ji da ko koo def, ñoom ñaar dañoo tase ci benn boutique. Bu ñu tasee ci benn boutique, ñoom ñaar ñu échanger, waxtaan ka fooree, comme ni ngay xamee Sénégal nuñ koy defee rek.
Ñoo bari jàmm.
Dañoo bëri jàmm, sama waa ji, sama xarit bi, jàppal bàyyi, discussion bi du genre. Ginnaaw nag bi ñu échanger ba pare, kenn ci ñoom daal di yëkkati 500 jox ko kenn ci ñoom. Mais ñoom ñaar ba tey waxu préciser wuñu kan moo jox sa moroom 500.
Ki ñu yóbbu awraam bi la moo ko jox 500.
Moo ko jox 500. Moo jox Asar 500. I jénn moo jox Asar 500. Ginnaaw bañ tasee ci bitig bi, waxtaan ka fooree, jàppal bàyyil. Bi mu i jénn joxee Asar 500, Asar tamit pour remerciement daal di koy serrer la main. Pour remercier ko ndax 500 bi nga xamante ne moom la ko daal di jox. Ci noonu nag ñoom ñaar ñu tàggatoo, ku ne daal di won sa moroom ginnaaw daal di dem. Ginnaaw ba ñu doxee ay quelques pas, ki nga xamante ne moo di i jénn nee na mu daal di sentir benn sensation bu étrange, maanaam li mu sentir mooy daal lu bizarre, te sentiratul li nga xamante ne moo di awraam bi daal dinay dem. Ci la wàññeekoo nag vite fait pour dem rattraper ji ki nga xamante ne moo di Asar. Bi mu ko rattrapé, dane ko carrément: "Taxawal yow, danga fel ni sama awra yi nga yóbbu na nga ko indiwaat." Mais ki nga xamante ne moo di Asar weddi ko, ne ko: "Man yóbbuma sa awra." Moom tamit ci meram mu daal di koy jàpp asu, dóor ko dóor yoo xamante ne da koo dóor ba mu ne waalee. Ndax dóor yi nga xam ne bi mu ko dóoree, waa ji dañ ko mujj évacuer hôpital. Mu nekk fa maanaam 21 fan yoo xamante ne waa ji amatul capacité pour dem dellu ci ay activité am.
Maanaam mu am certificat médical.
Mu am Certificat médical boo xamante ne Waaw, mënatul permettre mu toog, mun na toog lu tolloo ko 21 fan du dem liggéey.
ITT, waaw.
Ci la ko nag kii di yaayam daal di porter plainte, yóbbu ko fële ca police. Bi ñu jël see nag kii di IGN, moom daal nañ ko tëj un mois. Bi ñu ko tëjee un mois bi nag, ci lañ ko daal di yóbbu ci kanamu baar bi pour ñoom ñaar ñu daal di jàkkaarloo, ñu wax nag li ñu àtte leen ci kanamu juge bi, ndax dóor yi mu ko dóor ak accusé gi mu ko accusé mu ne dafa daal di yóbbu lii di awraam. Bi ñu eggee tribunal, ki nga xam ne moo di IGN loolu la waxaat. Nee na moom bi mu ko nuyoo ba pare la sentir lu étrange ci yaramam, mu sentiratul ay awraam benn yoon. Ci la wàññeekoo nag dem pour wax na ko delloo, waaye ñoom dañ ne IGN kese dóoru ko. Ñu daal di woon accuser yeneen ay xaritam yoo xamante ne kuy wuyoo O Traoré, Y Diagne ak L Diallo. Ñi tamit accusé woon nañ leen ci, mais nag pour manque de preuve suffisant, ñooñu dañ leen a mujj libéré. Daal di koy téye nag, daal di moom ci boppam ñu téye ko, daal di koy accuser coupable ci dóor yu metti yi nga xamante ne moom la dóor Asar. Looloo waraloon ñu tëj ko un mois kaso. Ba pare nag mu jàkkaarloo ko juge ba, daal di expliquer li nga xamante ne moo leen boole, comme ni ma ko waxee rek ca bitig ba ñu taseeg du genre. Waaye ginnaaw biñ ko waxee nag ba nga xamante ne juge bi daal dina koy déglu, waaye tamit xam nga procureur moom faaw mu joxe ci grain de selam. Ñoom nag bi ñu waxtaanee ba pare ba laaj yaayu victime bi moom lan la bëgg comme ndàmpaay, moom ci boppam. Yaayu victime bi 3 millions la laaj.
Eh
3 millions francs CFA, nee na pour ñu seral xol, seral seen xol, ndax xal kii dóor yi dafa metti.
Ndàmpaay daal.
Ndàmpaay. Waaye nag mujj gi, à la fin, juge bi li mu décidé mooy i jénn na daal di jox ki nga xamante ne moo di Asar 1 million franc CFA pour ndàmpaay, ndax nag dóor yi dafa metti woon. Asu, xam ne góor bu ñu dóor ba mu tëdd 21 jours mënul liggéey moom, ba yóbbu la hôpital, xaw na metti. Waaye nag ginnaaw bi ñu paree ci loolu, bu ñu ñëwee ci dafa war a jox kii di Asar ndàmpaay 1 million, moom it faaw ñu del si asu ci moom, ndax awraam yi mu am ne dafa dem, dem na wala demul. Waaye biñ ko laajee, dane finalement 2 jours après bagarre bi la awra yi daal di delsi.
Ku ko indi?
Delsi na gratuitement la wax de.
Kenn xamul na, très bonne question.
Ah, day dem ñëwaat comme ça.
Kenn xamul lu ko indi.
Ko affaire yi am na
Est-ce que ah xëy na Asar bu mu ko jiiñ moo tëdd ci hôpital ba, yaramam daw, mu delloo si ko mën na nekk de.
Ah, wala mu tiit.
Wala mu tiit.
Loolu yëpp de mën na cee nekk.
Fee yi daal la ngi noonu as.
Xanaa bu dee dañ laa nuyu yóbbu ko kay, balaa dellusiwaat nañ la nuyu mu dellusi.
Mu ah, wala ñu defal la ay tépp tépp.
Waaw.
Parce que Débat déeb, loolu lañ siy bañ, parce que en général ci li ñu wax, li ma dégg.
débat déeb. Ñëwaat moom naturellement comme ça.
Li ma dégg mooy ñiy yóbbu sa awra dañuy bëgg nga ñëwaat ci ñoom pour fay leen ñu delloo si la ko.
ñu fayal Ñu faj la, waa nekk di la defal ay yëf.
Mais
te en plus Fatou, moom kese dóorul waa ji.
Dóoru ko, loolu nga gis.
Déedéet. Loolu moo am sax, parce que nee nañu bi mu songee waa ji, ñu commencé di ko dóor. Nit ñi biñ ñëwee, xam nga Sénégal fi mu ne dañoo tàmm loolu. Naan boo nee diw yóbbu na sama awra rek, ñu ni ko tey nga dee.
Tey nga dee, je Waaw, parce que dóor yi ni mu mettee moom.
Ñu ni ko tey rek ñu rey la. Ñoo ko sotoo.
Ñoo ko sotoo.
Xamuñu ci nag kala, mais ñoom ñoo fa nekk di ko sotoo, jàpp ko, dóor ko, dóor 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 ba mu am ITT, maanaam incapacité temporaire de travail. Loolu la ko tubaab di wax. Mu noonu da ngay tëdd 21 fan yoo xamante ne si yow mi daal mënee soo dem liggéey. Te képp koo ko déposé, ku la employé dina xam ni lii certificat médical la, médecin moo la ko bindal. Te loolu en général certificat médical la boo xamante ne si koo ci porte plainte, Fatou, mën na tëdd pour moins de jours sax, mën na tëdd en fait. Léegi nag bañ demee ba foofu nag, nañ wax ci ndàmpaay li ñuy laaj, 3 millions.
3 millions la yaay ji laaj.
Kii mii, est-ce que am na 3 millions yu mu joxe?
1 million bi sax, est-ce que am na ko?
1 million sax amu ko. Fi mu ne nii day toltolaan rek, amu ko.
Amu ko.
Tey tamit war nañoo wax ndax da ko yóbbu woonam yóbbu ko, Fatou.
Waaw, loolu nag mooy fay, parce que moom dañoo ñëwaat ci moom. Xam nga moom dafa accusé ne dañoo yóbbu ay awraam. Ñu tëj ko un mois ndax dóor yi. Parce que dóor yi dafa exagéré quand même.
Effectivement.
Léegi moom duñu ci la ñu pose sam defee dañoo ci biir kii bi nu mu tuddati, ci biir àtte bi dañoo def taxaw saytu. Parce que moom condamné nañ ko un mois de prison ferme, fas yéene koo teg daan boo xamante ne 3 millions, ñu négocier ba egsi ci 1 million. Donc moom il faut que ñu vérifier ndax li mu accusé nit ki am na wala amul.
Effectivement.
Mais moom ci wax ji dafa ne am na, mais 2 jours après yëf yi dafa dellusiwaat.
parce que man Man daal bi mu naan yóbbu na ko mu yóbbuwu ko, gars yi dañu waroon vérifier foofu.
C'est ça.
Ndax affaire bi mu ngi fa wala affaire bi dem na. Loolu ci lay gën a yombal atte bi en fait.
Laataa ñu ko doon
Dinañ xam ni kii yóbbu na ko wala yóbbu ko. Loolu dinañ ko xam, parce que tamit phénomène boobu dafa nekkoon loo xam ne si faat nemmeeku woon nañ ko ci Sénégal lool. Gars yi ku ñu nuyu saye naan waaw yóbbu na ko, def na lii, dugg na fii, génn na fii. Ba fi mu toll nii Sénégal loolu moom ak kuñ fi jiñ dem mayam saye buñ ko xësee tudd fi mu ne dañ lay dóor, wala kuñ fi jiñ sàcc ba viol ci réew mii, suñ ko xësee dégg dañuy dal sa kaw. Te gars yi buñ dalee sa kaw dinañ la gaañ te duñu comprendre, parce que gars yi fi mu ne duñ jéem a comprendre. Da ngay ñëw, lan moo xew, ñu ni diw la moo yóbbu sama awra, ñu ni tey nga dee. Jàpp ko Faatu, dóor ko bu mu bëgg a dee, te jéemuñoo comprendre li xew. Nga toog 2 fan, kii mu nga ca hôpital ba tal boppam. Nga xëy nga ne yow yëfi ñëwaat na. Est-ce que demoon na finalement tamit?
Doy na waar tamit.
Est-ce que yow amoo woon benn sensation bu bizarre rek nga jàpp ni nuyoo bi mu la nuyu moo tax xëy na dafa am loo xam ne moom la yëgoon ci yaramam rek? Lu loo xam ne c'était passager, lu doon jàll nii rek. Tey jii nii Faatu, mu jàpp ni kon tey jii est-ce que du loolu la? Comme loolu dafa bari ci réew mi, parce que nit ñi dañoo war di méfier wu. Faatu, beneen bi, nañu bàyyi nuyoo bi ci mbedd mi. Nañu bàyyi nuyoo bi, comme nuyoo bi mooy indi problème. Nañu bàyyi nuyoo bi. Nañuy saafonte, jàmm sante, salaamante kese, parce que lii dafa bari, Faatu. Am na ñu nga xamante ne si ni duy awra la ñuy yóbbu, mais suñ la nuyoo jeex na, loo yor danga leen di jox.
Dangay jaxasoo.
Gis naa ko fi yàggul dara, kuñ ci nuyu woon, mu nuyu ko, mu ne ko ci kii bi la woon, appel bi, mu ne ko tekkil say visu or.
Mu tekki jox
Mu tekki, mu ne ko tekkil sa chaîne. Mu tekki jox ko. Mu ne ko ndax da nga yor ca kër ga beneen? Mu ne ko waa, am na bu ma fa yor. Mu ne ko demal indil ma ko.
Mu dem indi.
Ndaw si dem yaggar yaggar dem indi ko. Laa beneen bi yàlla xam na ko, keneen ki ñu ko def kooku góor la. Kooku góor la, non seulement góor la, dañ ne ko yow ndax sa yaay dafa am ay bijoux?
Ok, mu ne
Mu ni waaw. Ñu ne ko demal indi coffre fort sa yaay. Yàlla xam na mu dem indi ko. Ñu ne ko da nga yor ordinateur portable booy jàngee? Mu ne waaw. Mu ne demal indi ko. Mu dem indi. Ci nuyoo kese de.
On dirait que ñoom dañuy xam yow li nga yor ba pare. Parce que li nga yor loolu lañ lay laaj.
Peut-être dañ koy suspecté. Mën nañ koo suspecté di tànn, parce que nee nañ ko dangaa yor xawma lan, mu ni leen déedéet. Ñu ne ko lii yor nga ko? Mu ne waaw. Ñu ne ko demal indi ko.
Ok.
Mu dem lunjiti lunjiti ba génnee caabi armoire yaayam, ibbi, génnee coffre fort bi ñëw.
Ñuy jox ko.
Ay bijoux en or valeur. Téléphone portable la mu ngi yor iPad yu cher yi. Ñu ne ko indil, mu indi. Faatu, dangaa yor xaalis koppar, ñaata nga yor? Mu ni man de sama xaalisu fay mensualité laa yor 90 000. Ñu ne ko demal indi. Mu dem yóbbu. Ba ñooñu dem, xanaa dem nañ lu sori, moom xelam mu mel ni ku ñu pes, mu yeewu. Mu mel ni xelam dooraa ginneeku. Mu dooraa ñëw. En fait moom mënul sax expliquer li xew.
Li xew.
Buñ ne ko sàcc fi dugg, mu ni sàcc dugg fi, parce que man waa ji fii la taxaw di wax ak man.
Ma ko koy jox.
Kañe daj dogaale woon ca appel ba mu nee na moom benn maire bu yanu paan moo ko def.
Laa ilaaha illallah.
Nee na moom xamul.
Maire.
Waaw, parce que moom nee na ba mu ne ko waaw kay merci, ën ma tëll la ko, neen ko indi sa or yi ma tëll la ko la ko wax.
Mag mu toll noonu.
Bi mu ko ko joxee, nee na ba mu jàdd ruq dem, nee na ndaw si dem, ma jékki-jékki nit ñi mel ni dañ ma ni niil nii, ma làmb ni sama noppi neen, sama baati neen.
Waaw, bala ngay
Nee na ma tiit, ma jaxasoo ci saase, ma mel ni kuy dooraa yeewu. En fait hypnotise, dañ lay hypnotiser, dañuy mel ni ku la tënk. Moo tax nuyoo ci mbedd mi dafa wóorutul. Kana sax bu la rombee ci mbedd mi nuyu la, bu ko faale. Wóorul.
Ma bañ koo jox loxo.
Bu ko jox loxo, wóorul.
Waaw, maanaam bu ñu nekkatul si bureau bi, bu ñu tasee ci or foo xam ne du si bureau bi, su ma joxee loxo ma bañ koo jox loxo.
Bureau bi sax wóor.
Ah, kon baax na. Ah, man ñun moom xanaa suñu ay ween la ñuy yóbbu, parce que jigéen asu dina war rey ay ca. Asu, continuer fi nga nekk nag am solo.
Wóorul daal. Non, wóorul, je te jure. Gis nga nuyoo yi, Fatou, parce que gars yi fi mu ne dañuy xëy suba ba guddi di sangu.
Parce que nag
Fu ñu toll ñu ngi takku, ñu ngi naan ngir rek Ngir rek Fatou, wala ñu lay wir di la jat.
Ñu ngi takku te ay baatin la. Di la
Fi mu ne suñu la jubee ba jox la loxo, ça y est, c'est fini, tàqali ko nga ak sa sago abadan. Fatou, am na tey jii am na benn histoire bu ma ci déggoo, nee nañ waa ji moom dafa dugg ci li nga xamante ne si mooy benn entreprise.
Jeex na.
Ne moom directeur bi rek la soxla. Ku ko nuyu mu bañ, ne moom directeur bi rek la soxla.
Directeur bi rek la soxla.
Moom. Directeur bi xëy na amaana daa mel ni moom.
Ndeysaan, Mystique.
Mystique. Mu ñëw jox ko loxo, mu bañ, mu wax jëm ko jëm su directeur bi ne ko du ma la nuyu.
Ah waaw.
Mu xultu, saaga, énervé, waaw nuyu naa la, fay ma lii, patati patata.
Waaw, mais nga ne ko ça va, mu ne la ça va, daa jar xuloo.
Loolu la waa ji wax. Waa ji ne ko xanaa sa nuyoo bi jubluwoo si jàmm ak salaam.
Ah, doy na waar.
Parce que dafa bëri. Attention, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Te nag asu gaay dañuy ñëw rek ne la jàpp loxo, maanaam nuyoo waaxuwaale yooyu pour bett la.
Dañ lay bett. Dañ lay bett, dañ lay bett, ñëw rek ne la jàpp loxo, nga tiit.
Nga tiit.
Nga tiit, jaxasoo, doo xam looy def.
Doo xam. Asu nag foofu boo leen di jox loxo doo ko tey de. Parce que dañ lay waaxu.
Ah, doo ko tey. Doo ko tay de.
Dañuy ñëw rek, directeur boobu xam naa moom it dafa teel a aar boppam rek, waaye
Ah non, dafa teel a kii boppam rek, dafa teel a aar boppam ak niñ ko suspecté.
ak annonce ni mu teelee ne dem ko faaw mu gis directeur c'est ça.
Waaw, faaw mu gis directeur beeg yooyu noonu yooyu noonu yëpp da cee am. En tout cas daal jamonoy muy toog lañ tool defaatu te fii ku ne yaa mën a saafara sa bopp. Li may wax chaque jour rek, li may wax chaque jour, nañu moytu nuyoo yi.
Surtout.
Waaye daal Fatou, yow jàpp nga ne loolu est-ce que am na nuyoo la yóbbu sa awra, loolu mën na nekk, jàpp nga loolu?
Mais asu, li nga wax nii dañ koy gis lu bëree bëri. Xanaa xamoo am na benn femme boo xamante ne femme bi moom nee na dafa yoroon valeur u 30 000, yóbbu ko marché pour dem dugg. Xam nga des fois da nga yor xaalis, nga ne le temps may dem, chaque jour ma gàddu pañe dem marché, naa dem ndugg stocké ko temps bu jeexee ma kii.
Naa ndugg lu bari. Waaw, noonu laay def. Waaw.
Moom it noonu la def, yor benn 30 000, nee na mu ne xaaral ma waaxu ba marché Waaw, xaaral ma waaxu ba marché bu mag ndugg fa au lieu chaque jour ma gàddu pañe di dem.
Benn las.
Asu mu dem benn moom tamit nee na benn waaye ñëw waxtaan ak moom, yëkkati siwo bu bees tàkk, mooy siwo yu tuuti yi. Xam nga siwo yi may wax?
Soo 5 kilos yi.
Waaw, 5 kilos yi la. Non, pas 5 yi. Am na gis nga siwo sangukaay yi, am na yeneen yu si topp.
Waaw.
Waaw, xam nga yooyu ma en général marron moo si ëpp.
Xam naa yooyu.
Xam nga siwo yi Nee na waa ji siwo boobu la yor.
Effectivement, xam naa yi ngay wax. Xam naa yi ngay wax.
Daa di ko koy jox. Nee na waa ji da koo jox siwo bi rek mu téye. Siwo bi la téye de, xam nga yow nuyoo ngay wax. Waa ji siwo bi la ko jox, nee na siwo bi nag foo natt beesaay bi weesu na ko. Siwo bi la ko jox mu téye asu, nee na lu ko waa ji laaj mu jox ko ko, ba waa ji laaj ko 30 000 ya nga xam ne moom la indi woon marché pour jënd ci quelques ndugu ak jën pour mën a toog ay fan du dem marché. Nee na lépp la jox waa ji ba waa ji dem.
Soo bi dañu ko teel ma.
Mu ne ko téyel ma. Nee na waa ji laaj ko lépp mu jox ko, téye siwo bi. Waa ji dem na. Nee na ba gisatul waa ji. Nee na mu doog a xoolaat, gis ne siwo bi kese la ko waa jox, mu xool xaalis ba mu yoroon lépp dem.
Mais Fatou, boo nee ma teel ma, du ma téye.
Mu ñibbi si seen waa kër naan ko siwo bi dañ koy kii, siwo bu ndaw 30 000 francs dañ koy lan, gars yi ne ko dañ koy aj ci kaw, kenn du ko laal ndax siwo bi moo seer. Siwo yooyu en général 500 lay jar.
Ah, dafa seer kay.
Siwo bi seen waa kër ne comme siwo bi 30 000 Nu muy def, yoratul xaalis.
Te daa yóbbu soo ba seen kër. Yow mbaa waa ji du la woo nga ñëw.
Mu delloo si, gisatul waa ji. Beneen bi aussi li ma lay wax ni asu, yaa ngi naan am na wala amul, en tout cas ñi muy dal danga leen di xam te dañ la koy nettali. Benn paa bu doon jaay xar jamonoy Tëbaski. Paa bi ndeysaan yar ay xaram, te am nga paa yi dañuy sonn ci xar yi ndax duñu am benn occupation lu dul loolu.
Effectivement.
Paa bi sonn ci xar yi ba Tëbaski jot. Paa bi yóbbu ko daralu Cees bii pour dem jaayi ko, def opération Tëbaski. Paa bi nee na dafa toog ñëw, benn waay nuyu ko, waxtaan ak moom. Waxtaan ak moom ba pare ne ko xar yi laa bëgg nga jox ma ko, ma ñëw ma indil la xaalis bi. Paa bi nee na ma ne ko yóbbul xar yi. Paa bi nee na bi muy yóbbu xar bi maa ngi toog, mais dañoo mel ne dañ maa yeew. Ma koy xool.
Ba nga dëgër.
Nee na muy yóbbu xar yi, maa ngi bëgg a wax ni ma dendal kii mi ngi yóbbu samay xar, mais nee na sama làmmiñ bi ak sama yaram bi mënul woon a bouger. Nee na il a fallu ko mu dem ba gisatuma ko. May doog a mën a ñeppi sama gémmiñ ne ñi ma dendal samay xar dem na. Asu paa bi noonu la ñu bisee këram ba Tabaski jot, jaayul dara ndax gisul waa ji.
Loolu jàmm ak salaam.
Jàmm ak salaam la. Léegi nag asu, yooyu xam nga yow da yow tu te poses la question est-ce que am na, mais pas boobu ni xar yi demee ñu fekk ko ba ci biir daral ba yóbbu xar yi kay.
Non, loolu moom am Na hypnotise man kay yóbbu na awra beeg yóbbu ko, man loolu laay wax, ndax loolu am na réellement? Est-ce que loolu am na? Nit nuyu la rek comme ça, yow mi gisatoo dara ci sa tubéy, est-ce que amul ay sensation yu bizarre yu ñuy def ci yow rek, nga jàpp ni loolu la tëddul loolu? En fait man loolu laa jàpp.
Mën na nekk aussi.
Loolu laa jàpp. Wala waa la waaja doon wax naan bii du samay bos, te koo jaawale buñ ne ko ndax paa bi delloo na ko, mu ne ko delloo na, waaye bii du sama bos. Loolu amoon na. En tout cas daal Fatou, lu ci mënte am, nuyoo moo indi lii yëpp. Waaye dénkaane yi tamit Fatou, dama siy wax parce que loolu il faut ñu taxaw ci Fatou. Jox ma lii, du question de nuyoo rek. Am ñoo xam ne dañuy ñëw dénk ma, dénk la dara mbuus. Soxna si ñoo bokk fu ñu dem, téewaaleel ma lii, bul téye.
Wóorul.
Xamoo drogue moo ci ne, xamoo yàmbaa, xamoo lu ñuy tere, xamoo yow sac ba tey ji kooku dafa rey nit, ñu jël say empreinte fekk ko ci. Loolu yëpp mën na see nekk. Gis nga réew mi, li ma leen di wax, moytu ñaaw njort dafa baax. Teel ma man la non, li ma yor dafa diis. Ci aéroport dañ fay tere ku leen teel, ku ni teel ma faatu. Loolu ñëpp dañ koy tere.
Loolu aéroport dañ koy bàyyi xel.
Dañ koy bàyyi xel. Loolu yàqal na àdduna nit ñu baree baree bari. Am na ndeysaan benn boo ku duggoon ci oto boo xamante ne si nii borom oto bi lañ mujjoon a jàpp. Je pense loolu mës nañ ko fi wax.
Mës nga ko fi joxe exemple.
Effectivement, waa ji lu dul indi sac
dugal ko ci
oto bi te kenn xamul ko ko moom. Ba biñ ne oto bi drogue ci ne, sac bi drogue ci ne, te dañ leen a signalé.
Dañ leen a signalé.
Ku moom sac bi nga ñëpp croiser les bras ne moomuñu kon borom oto bi ñu ne kon yóbbante la bu mu doon yóbbu. Dénkaane am diw teel ma lii, diw yóbbaaleel ma lii, loolu moo dul waxi dara. Diw teel ma soo, nga ne ko soo bi may teel pour lan la?
Waaw.
Mais teel sa soo rek, da ngay waxtaan ak man, mais taxawal nga wax ak man, ma taxaw nga téye sa soo.
C'est ça.
Loolu jarul ma di la ko teel. Du ma ko nangu, du ma la téewal. Xaw ma la, xamoo ma, du ma nangu nga di ma teel. Gis nga tant que commencé wuñ di ñaaw njort ba yow mii bu la nit rombee sax faatu, bu la waxee dara nga toog di ci réfléchir bu baax a baax a baax. Waxuma nag nit ñi nga paranoïa ba yow loola laal nga yaakaar ne tey nga dee, mais nag faatu moom ñaaw njort dafa jot fi mu ne ci réew mi.
Ñaaw njort dafa
Parce que loo xalaatul am na ci réew mi, am na ci réew mi.
C'est ça.
Te nag ay baatin lañ koy bindee, ay jat di la ko jat di la ko def yoo xamante ne si ni faatu boo leen di jox li nga yor, wala yow boo leen di jox sa bopp sax doo ko sax tey.
Doo ko tey.
Doo ko tey. Nañu ko moytu bu baax a baax faatu.
Ay ca asu nga daanelee fu am solo. Gis nga dama ne nit ñi ci boppam ñoo war a yeewu ci bëgg ay nuyoo. Sénégalais dañoo bëgg nuyoo. Mbirum la ci joxe loxo. Waa déjà corona bi fii la ñëw. Ñëpp bàyyi nuyoo. Gis nga ni ñuy yaree woon seen bopp ci waaw di nuyoo tee concoog óom ak defante kurfeñ. Asu nañ delluwaat ci suñuy baaxu maam. Parce que dañ lay nuyu détourner sa xel. Nuyu la nangu li nga yor. Léegi nag gis nga nuyu la ca la xale bu góor ba wax, moom moo accusé, pourtant moom moo tëdd kaso, moom moo nar a fay ndàmpaay 1 million asu. Mu nekk ay fee yoo xam ne dañuy faral di ko nemmeeku ci réew mi. Bëri na nag, am na ak amul, yàlla rek a xam, waaye bëri na ñu ñu gëlëmal aussi asu. Gëlëmal leen nangu seeni alal. Kon nañu moytu bu baax. Sénégal nag li nga wax la sànq fi nga wax am na solo, nga ne nit ki warul ñaaw njortu de trop. Asu nag Sénégal réew mu metti la de, sa xam nga loolu.
Ah, dafa métti.
Parce que soo dee sooy vérifier, gars yi dañ naan dafa soof. Dafa bëgg vérifier.
Dëgg la.
Mais nag àddina day toll foo xam ne asu da ngay vérifier.
Wala dafa ñaaw xalaat.
Dafa ñaaw xalaat, parce que boo dul vérifier musiba daa di am. Asu tey bii mooy première fait bi nga xamante ne moom lañ daa di indi, mu nekk lu am solo. Fait bi dama la ciy bàyyi nga joxe ci solution, parce que gars yi xam nu ñuy moytoo bu baax, ndax àddina bi léegi
Bàyyi jàmm sant gi rek, tey wax rek, ñu bàyyi laami soogu bari gi, tey nuyoo nuyoo gu neex, tey tayam ci wax. Joxante loxo bi Jàmm rek.
jàmm rek, alhamdulilah. Ana waa kër
Alhamdulilah, ana xar yi, ana lii, ana laa, comme ñun dañ ko tàmm. Ñun loolu suñu jikko la.
Ana béy ak xar yi, Waaw.
Jàpp nañ ni fi mu ne nii booy romb salaamaaleykum ñu ak a ñàkk ak a gàtt wax diw ak a ñàkk yitte.
Ak a ñàkk yitte. C'est ça.
Loolu lañ lay wax en fait, alors que pourtant mën na am sax yow amaana du loolu. Dangaa bëreewul wax comme Comme Fatou wala dara.
C'est ça.
Mais
Ah déet, damaa bëri wax. Waa jërëjëf doom.
Wala comme kana kon boog dangaa bëriwul wax. Kana moom bëriwul wax, moom lu ñu ko mën waxal bëriwul wax.
Bëriwul wax.
En tout cas daal Fatou, nañuy nuyoo te bàyyi li nga xamante ne si ni mooy joxante loxo yu métti yi, wala yow koo xamante ne si yaa ngi taseeg moom ci mbedd, xamu la, xamoo ko, nga taxaw mu lay aborder, ngay waxtaan ak moom wala yéen yi.
C'est ça.
Nañu ko éviter.
C'est ça.
Nañu rafet njort, dëgg la, li ñu jàppee suñu bopp dëgg la, bëgg nañu ko jàppee nit ñi, mais jamono moo liij Fatou, jamono moo tëradi, parce que tey ji da ngay jël sa bopp nga jàpp ni yow intention yu noble yu baax yi ne ci yow moo nekk ci keneen. Nga nuyu ko Fatou mu alag la.
Mu alag la.
Nga nuyu ko mu sànk la. Nga wax ko sa problème tey ji mu weer la, wala nga tourner nga wax ak moom tey ji Fatou mu gëlëmal la.
Gëlëmal la.
Nekk def la sous hypnotise Fatou, yow ba doo tey ni nga nekkee Fatou.
Ni nga nekkee.
Amaana tey ji boo jàppoon sa ñàmbur ci moom, boo maandu woon ci moom, nga romb ko nuyu ko normal rek dem sa yoon, mu abordé la, nga xaw koo ñàkkal kersa dem, amaana kon tey ji ni di yëpp du ci am Fatou. Du question de gàtt wërsëg.
Maandu.
Dëgg la, maandu nag moo jafe ci ñun, parce que koo gis yaa ngi koy bëgg a lijjanti, koo romb ci mbedd mi yaa ngi xool kii nan la mel, nan la def, lan lay def fii mu sukk, lan lay def.
Fii mu toog, des fois nit ñi ci jëm dañuy dem fekk ku toog jàpp ñàmbaram, ñu naan la: "Waaye looy def fii? Waaye yow lan nga soxla?" En fait nga nekk di wax ba dugal sa bopp ci yenn problème.
Asu, danga maa Danga maa fàttali benn waay.
Non, dafa bari Sénégal.
Waa ji neen dafa mës a gis benn xale bu jigéen boo xam ne xaritam la. Ñoom ñaar dañoo échangé woon ay contact WhatsApp. Xam nga bu estaté da nga koy gis. Nee na xale bu jigéen bi estaté ay rongoñ naan: "Je vais mal." Nee na au lieu mu maandu ca, waaye maandu wu ca de. Nee na mu topp xale bu jigéen bi naan ko: "Sama jigéen nga, wax ma lan moo la naqari, ma fajal la ko." Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Bàyyi ma rek, ndax xam naa ne li ma naqari mënoo ma koo fajal." Nee na asu bu dekkoon ne maandu na du ca yem. Nee na yemu ca de. Nee na mu topp xale bu jigéen bi, jàpp ci rek: "Wax ma lu la metti, ma fajal la ko." Nee na xale bu jigéen bi message ko ne ko: "250 000 laa soxla." Nee na nag mu daal di noppi ba mu yàgg, mu ne maandu lu ko waay jëndee Man fu may jëlee 250 000 yu ma ko jox?
jar na ko, dëgg la. Te boo ko joxul di nga rus.
Fa la waxtaan ba jeex. Nee na mujj la tontu xale bu jigéen bi.
Mooy dëgg.
Kon xam nga dugal na boppam, mooy li ngay wax nii.
Maandu rek, dañuy fekk nit toog ñu jël seen loxo Dugal ko sa biir sër.
naan la lan la, wax ma lan moo xew. C'est ça, asu jox leen solution. Ñu daal di jàll ci deuxième fait bi nga xamante ne ci la. Ay ca asu mi noonu bii nag tamit mi ngi xewee fële ca Jaxaay. Jaxaay la xewee. Man asu, man daal réew mi damaa waaru. Xale bi xam nga ñaata at la am? 21 at. Di góorgóorlu di jaay ay légumes. Loolu baax na.
Effectivement.
Parce que mi góorlu ko ne xam na ne jaayum légume dafa dox. Waaye asu, li may wax booy rek, comme ni ñu tuddee émission bi, focus leen. Focus leen ci li ngeen di def, focus leen ci li ngeen def. Mais malheureusement du ñu focus ci li ñuy def. Asu mi ngi jaay légume moom fële ca Jaxaay, toll ci 11 at, di wuyoo ci turu MM Diop. Moom Yàlla def nag am benn mère boo xamante ne moom dafa am doomam bu jigéen bu âgé de 14 ans. Muy faral di ko yónni fi nga xamante ne moo di ca waa ji sant Diop, am 21 at, pour doom ji di ko fa jëndali légume.
Dëgg la.
Doom bi 14 ans la am. Te asu loolu yaakaar naa képp kuy jigéen jaar nga ci ah.
Ah non, 14 ans sax baax na. 14 moom war ngaa mën a sa jàng liggéeyu kër ak commencé di dem.
À l'âge de 12 ans dañ lay fasal weccet ne la demal ci tante diw mu jaay la. Soo ñëwee tante diw daa di xool xaalis bi, xam ne lii ak lii nga si mën a am, mu defal la ci siwo ba ne la: "Waaw kumba, demal ñibbi."
Dëgg la.
Moom nag noonu la def. Xale bu góor bi 21 ans la am, mu boole kook doomam ji ndeysaan AN pour muy dem ci xale bu góor bi sant Diop mu koy jaay légume, comme ça moom yaay ji mu bañ a déplacé wu. Waaye ci noonu nag xale bu góor bi ci la fexee ba daal di échanger ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi aussi dafa am téléphone. Yaakaaroon na xale bu am 14 ans nga teel ko téléphone portable aussi xaw na teel.
Teel na moom. Dinañ ci ñëw, teel na de.
Mu jox ko téléphone portable bi, nde jaaykatu légume bi daal di échanger ak moom téléphone, commencé di def ak moom ay discussion sur WhatsApp. Di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba Yàlla def 4 avril bii passé, suñu jour feetu indépendance, ay vers 21 heures, xale bu góor bi daal di invité xale bu jigéen bi pour ñoom ñaar nañu tase ca koñ ba, ñu ànd ñu doxantu. 21 ans, 14 ans. Xale bu jigéen bi aussi tàggoowul, dafa bàyyi ba xam naa yaayam prêté wu ko attention.
Kilifa.
Mu rocceeku daal di dem. Te asu nag guddi la de, ay vers 21 heures. Xale bu jigéen bu am 14 ans di risque di génn seen kër naan day de bras dessous bras dessus yi naan day doxantu ji. Bi ñu demee doxantu ji nag, xale bu góor bi daal di koy yóbbu fi nga xamante ne fa ñu ànd ñoom ñaar di waxtaanee. Non seulement so xaw na mooy koñ la boo xamante ne koñ bu calme, parce que koñ boobu man mus naa faa dem kunun. Dafa calme.
Kunun, dëgg la.
Waaw, kër yi Sancaan yu bees la.
Sancaan yu bees la.
Kër yi day tëju du genre yooyu nag. Am nga nit ki bu ngeen fa doxantoo yaa moom kese danaan Yàlla dikk na. Ci lañ demee nag moo xale bu jigéen bi. Moom d'après la mu wax bi nga xamee ne yaay ji yóbbu na ko ci kanamu enquêteur ba, moom li mu wax mooy xale bu jigéen bi moom dane yaayam bi ñu commencé man ak moom dafa commencé, ngeen baal ma ci kàddu gi ba tey dañuy wax rek li nga xam ne noonu la yëf yi demee. Xale bi nee na dafa commencé di làmb ay weenam. Ba mu yàgg mu ne ko toogal ci sama genou yi. Ne xale bi nee na ma bañ. Nee na nag ci la ko commencé di ko forcer. Forcer ko ba daal di koy dugal ci diggante ay tànkam, daal di koy violer. Loolu la wax. Mais comme Sénégal léegi asu dañuy accuser nit viol te duñu am benn preuve.
Dëgg la.
Ñii tamit daal di teg yëf yi ci yoon. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy commissariat de bi arrêté commissariat de Jaxaay bi arrêté waa ji, daal di demander à ce que nañu dem gis ki nga xamante ne spécialiste la ci wàllum jigéen boo xamante ne sekk na ak nit moins de 24 heures.
Hôpital bu Kër Massar.
Hôpital mi ngi noonu. Ci lañ demee nag, kooku bi mu defee li nga xamante ne moo di analyse, effectivement su mu gis résultat yi que ne non seulement da ko forcé, mais gaañ na ko ay gaañ-gaañ yoo xamante ne maanaam c'est comme ni violence C'est ça, ay lésions génn na si.
Lésion sexuelle. Lésion Hyménale, waaw.
Léegi nag mi ngi noonu, ci la nag ñi nga xamante ne ñoo yor enquêteurs yi nag daal di confirmer donc kon viol daal di nay am.
Ñu daal di jël waa ji nag, daal di koy placer sous mandat de dépôt pour nag fas yéene mu jàkkaarloo ko monsieur le juge ak avenir am nan lay mujjee ci wàllum nag sexualité bi nga xamante ne moom la daal di causé xale bii nii am 14 ans. Asu, man nag li ma ci xaw a jaaxal mooy yàq na àddinaam. Moom mi ngi doon jaay légume am, légume gi di dox. Asu, légume dox na de.
Supame nga xam daa seer.
Daa cher, légume dox na ba nga commencé woon di ci am avenir, nga xulle bëgg kii ba dem di sekk ak xale bu am 14 ans ba tey nag lii daal di lay jural tey.
Teel a bëgg ay foo rek.
Teel a bëgg ay fo.
21 ans, yow noo fi toll? Nan nga fi toll ba bëgg a dugal sa bopp ci Yow jàngoo, am nga métier, lu la tere nga takki soxna?
Yóbbu nañ ko ca procureur ba. Waaw.
Xale bu am 14 ans di alalu procureur. Mu leer la yow sax bi nga génnee ci alalu procureur, yow borom 21 ans yi yàggul.
Alalu procureur. Yàggul. C'est ça.
Ku am 14 ans nag, du ma blâmer yaay ji mu ko yónni ndugg, c'est très normal ñu ko yónni ndugg, parce que xale heure bi lañ koy teel a tàmmal dem marché.
C'est très normal.
Sinon da ngay dem ba mel ni kana doo bëgg ndugg marché.
Dem marché.
Kana est-ce que xam ngeen ndugg moo tax sëyiwul?
Waaw, doo ko
Bañ a nduggi marché moo tax bëggul a sëyi fi mu toll nii. Ma wax leen ko ngeen dégg ko mbokk internet.
Mais bu amee jëkkër dina nduggi far force.
Ah, boo teelut a dem moom, 14 ans ngay dem fi mu ne nii, lii rek moo la si dal. Kon c'est très normal 14 ans xale bi ñu koy bàyyi muy dem marché.
C'est ça.
Mais nag c'est pas normal ko am 14 ans ñu lay bàyyi nga yor téléphone.
Téléphone portable.
Dafa teel.
Waaw.
Non mais sincèrement, téléphone portable ak 14 ans dafa teel.
Dafa teel, asu.
Teel na trop. À moins que mu nekk tablette yi nga xamante ne si du am puce.
Du am puce.
Wifi lay jël. Bu fekkente ni yow mën nga kii nii, mën nga def ay recherche, genre bu dee yow wàllum jàng moo la ci tax a jóg, wala wàllum jeu, di nga ci mën a jeu, di nga ci mën a jàng.
Di nga ci mën a jàng.
Te téléphone bi, tablette bi du jël puce.
Jël
Nañu jël yooyu comme xale yi fi mu ne nii ak internet bi mooy loolu. Mais yow xale bu am 14 ans nga koy jox puce, nit di ko woo, di ko jot, di ko message, di ko jot, muy échangeante ay message, mais loolu c'est abusif, loolu dafa ëpp Faatu.
C'est ça. Te kooku mineur la, xam nga.
Dafa ëpp, mineur la, xale bu ndaw la, yow amagul sax 15 ans. Mais nañu bàyyi xale yi ba ñu dem lycée, ba ñu am au moins 17, 18 ans, ñu doot la jox téléphone, Fatou, parce que boobu mënatuñ la contrôler.
C'est ça. C'est ça, c'est ça.
Nañ la jox téléphone ñu bàyyi la, parce que nag jot na nga yeewu commencé di jëlal say bopp say propre décision, Fatou, di daanu di jug, ñu lay encadrer ndànk ndànk.
Ñu lay encadrer, c'est ça.
Mais 14 ans, c'est trop tôt.
C'est trop
Kii naïf moo tax 21 heures ñu ne la kaay fekk ma place ba may jaayee, nga génn yow jug, tàgguwoo sa yaay, tàgguwoo sa papa, kenn yéegu la, nga yolleeku génn nga dem.
Nga jóg dem. Xale la.
Xale yi tamit dañu commencé di am fit, Fatou, naan ay balade nocturne nag, commencé di wax ay wax yu kenn xamul, parce que gis nañ ko, moom la ñuy lire léegi ci réseau yi, moom la ñuy gis vidéo yi, nga ni yow da ngay def yëf yu kenn xamul.
Nga dem naan dangay doxantu. Balade kay. Non, xam naa daa jàppoon ne waa ji day waxtaan ak moom rek, xam nga des fois ndeysaan.
En amoureux, waaw, ngeen ànd kottante, yor ay glace yu kenn xamul.
Intention, waaw. Xam nga léegi xale yi 14 ans yi ñoom dañoo Waaw, yooyu la ñuy bëgg a dund quoi.
yëfu ñapparita yooyu. Yooyu la ñuy bëgg a dund, romantisme boobu. En tout cas kenn terewul kenn mu rêvé, kenn terewul kenn mu dund li nga xamante ne si mooy romantisme. Mais nag dafa am loo gis rek dafa am âge.
Mais teel na nag. 14 ans.
Loolu laa la wax ni loo gis rek dafa am âge.
Billaahi, dëgg la.
Bul yàkkamti, boo yàkkamtiwul rek tepp tepp di nga gis lépp ñëw comme ni mu waree ñëw, Faatu.
C'est ça.
Mais gis nga boo yàkkamtee dafa am lu nga xamante ne si da nga koy sauter, muy enfance, Faatu. Te gis nga enfance, ku ko sauter ku ne di nga ko di nga ko regretter.
Boo ko Dëgg la.
Enfance lu am solo la ci nit. Nit foo nit am ay souvenir, maa élastique fii, ba ñu sàccee mango fii, ba ñu defee lii fii, ba ñu liiwee fii.
C'est ça.
Yooyu dafa nekk ay souvenirs yoo xamante ne si daf lay accompagner sag màgg yépp, ba yow ni nga yeree say doom da ngay sóoraale loolu, parce que da ngay yow bëgg yow souvenir yu neex yi nga dund ci sa enfance. En tout cas man de, sama période bi ma nekkee xale moo ma dàqal ci sama période yépp ci sama àdduna.
C'est ça, parce que yëfi xale rek ngay
Man yëfu xale ngay def, insouciante. Mais Fatou, léegi da ngay gis xale yu ndaw ñu leen di commencer di leen solal ay perruque, xale yu ndaw ñu leen di def loo yëfu mag, di la jox téléphone ngay solo comme mag, di mag yeewu, di def yoo xamante ne si alors que ñun autant, Fatou, ak yow en fait xalaatoo woon sax nga génn nga rëdd rëdd rouge wala lippale mu niin, loolu xalaatoo ko woon.
Sax nuñ koy téye.
Doo ko def parce que yaa ngi tal élastique, yaa ngi tal foo. Mais léegi xale yi lu mag ñi wax xam nañ ko wala ñu gën la koo xam. Lu mag ñi def xam nañ ko wala ñu gën la koo xam. Dañuy seen xel yi daf leen di wër tellement, te loolu c'est dangereux, parce que bu ko ci dëñ kumpa tuuti rek di nga yërndu, baa nga dem nga xoole ji, baa nga essayer. Mooy indi lii nii yëpp, parce que xam nga xale bi am 14 ans bi ko kay ne toogal sama kaw sexe bi dafa bañ. Kon xam na li xew.
Xam na li xew.
Xam na bu baax li xew, daful dina jàpp ko. Waa ji nag daf koo weddi, nee na moom da koo fóon, waaw, daf koo raay.
Teg ko ci kawam.
Teg ko ci kawam rek, mais defu ko dara. Mais yow xale bu ndaw am 14 ans, loo ciy fóon, loo ciy raay, loo ci teg sa kaw?
Moo tax génération bu mujj bi ñoom sexe rek. Xoolal, imaginez cas de viol yi nga xam ne moom la ñu indi fii, entre 21 ans ngay gis jàpp ay 16 ans, 17 ans.
Kese kese.
Tey moom dafa gën a wàcc dem ci 14 ans. Asu, li nga wax ci wàllum jeunesse dafa neex, parce que gis nga bi may lire affaire bi, sama rab bi ko yaay ji biñ ne yaay ji da ko doon yónni dugg, xam nga lu ma fàttali? Ba ma nekkee xale, ñu ma daan fasal dépense bi ci mbuus.
Ci mbuus.
Wala ñu fasal ma ko ci benn morceau.
Wala man dañ ma ko daan bindal ci këyit.
Waaw, ne ma dawal Sa tata diw boo demee.
li ngay jënd.
Man sama benn tante moo nekkoon marché Grand Thiès. Moom lañ ma daan wax boo demee rek jox ko xaalis bi.
Mu nduggal la.
Mu nduggal la, indi defal la ko ci siwo bi nga ñëw. Xoola bi may lire bi, loolu la ma fàttali, affaire bi neex.
Non, dafay neex.
Des fois du ma tëj sama bouton mbubb yi.
Comme par exemple mbubb yi ñu daan sol am ay bouton, du ma ko tëj de, sër bi laay takk bu mu dëgër rek daw, mbubb mi di naaw ci ginnaaw fërërër.
Mel ni Superman.
Superman uniquement parce que damay yàkkamtee egg marché ba jox tata bi xaalis bi, mu wàññi mu jël ndugg yi, defal ma jën, defal ma légume, defal ma yëpp, ma kontaan, ma yenu siwo bi nag di dox ndànk. Des fois mu naan ma tëjal sa bouton mbubb yi, ma tëj yenu siwo bi mbaa ma gàddu ko.
Commencé di ñëw.
Ndànk indi. Léegi dama doon kontaan, ndax xam lu may kontaan, dama naan yónni nañ ma loo xam ne mag ñi ñoo ko daan def.
Dëgg la.
Mi ngi noonu. Moo tax bi may lire récit loolu ba fàttali, moo tax enfance dafa am solo.
Am solo la.
Parfois nga gis xale yi di fowee dara sax, sa xel dem ci ba nga ci daan rey sa bopp. Bam la daan jaral buñ la pinee ne la doo génn sax.
Bilaay, dëgg la.
Nga ne xam ne fo bi sonaloon na la lool.
Dëgg la.
Boo koy fàttaliku day neex. Mais nag ndeysaan, c'est tout à fait le contraire à asu.
Léegi de li ñuy gis nii moom, xale yi amatuñ enfance.
téléphone portable la ñuy xëccoo. Ak i chargeur, ak i jox ma sama lii, fowatuñu sax ne yow da ngaa gisati benn xale buy nekk si.
Fo yi ñu fo sax léegi ci téléphone yi la.
Très rarement xale moo tax léegi ba léegi su ma juumee ba rëccale ba romb ay xale yu rëdd palaaline, damay taxaw di leen xool. Ma ne ndeysaan, xoola xale génération 80 yi, ñii dañoo dellusiwaat. Ndax xale yi génération yu mujj yi xalaatuñu di la rëddal ay palaaline de. Ñoom téléphone portable la ñuy waxtaanee. Moom la ñuy jeu, moom la ñuy def yëpp. Loolooy waral nag asu li nga wax sànq, ñuy xam lépp. Suñu xamee lépp nag, des fois am na ci ñoo xam ne dañ koy bëgg a découvrir.
Dëgg la de.
Xale bu am 14 ans, ñun suñu génération, 14 ans yow comme bébé. Xalaatoo sax di xalaat yenn yi muy traverser sa esprit. Léegi nag 14 ans yi daanaka léegi ñoo jàppee seen bopp mag, di farantu, am téléphone portable, Da nga leen a gis sax te yow xaw ma nag asu ndax parents yi la tamit am nañ ci part de responsabilité.
Jànku lu gu métti goo xam ne. Ah, am nañ ci part de responsabilité moom.
Parce que yaay ji moom ak lu metti metti asu tamit waru ko woon a jox téléphone portable.
Loolu laay wax nii, loolu laay wax nii, loolu laay wax nii. Téléphone bi moo indi lépp parce que ci la ñu échangeante ay vocal.
Ay vocal.
Ba commencé mu woo ko, mu génn, mu dem. Xam nga tey jii ni bu fekkonte ni da ngaa am 14 ans, nga yor sa téléphone yaay di ci waxtaan ak say xarit yi nga yi la sori. Kon lii du ci am. Parce que ku ko leer ni téléphone yaayam nga yor, du la envoyé yenn message yi, du la envoyé yenn message yi ñu waxtaanee dëgg faat. En tout cas daal, téléphone moom teel na. Téléphone teel na.
Pour xale bu am
Teel na trop pour ku am 14 ans. Waaye xale yi tamit faatu nañu gën a xoolaat seen bopp. Parce que jamono ji li ma wax nii rek, kenn mënul motale lépp. Way jur yi mënuñoo matale lépp, mais nañuy waslu àq, nañu gën a dolli pour waslu àq faatu. Lu am solo la parce que sinon rek xale yi dinañ ko regretter. Te xale yi boo leen dimbaliwul fi mu ne nii, encadré leen rek faatu, du baax. Ils vont droit au mur.
C'est ça.
Ils foncent nii may gisee ni génération bi nii la ñuy mbëkkee miir yi nii faatu.
Doy na waar.
Ci ay musiba, ci ay tuuxi duna rek la ñuy
Te ñu ci ëpp léegi ñoom ñoo nekk ci kaso bi ndax ay cas de viol.
Loolu laa lay expliquer nii.
21 ans, 21 ans booy xool ko ana kooku est-ce que judduwul 2001 wala 2002?
Waaw.
Xale bu ndaw la.
Est-ce que du 2003 sax?
Wala sax 2003.
2003 je pense,
waaw. Léegi nag 2003 asu dem ñu violé ko, mu nar a passé genn wàllu dundam yëpp ca kaso ba. Ak su ak démb ñu fi waxtaanee kaso na mu mettee.
Teel a yàq àddunaam. Na mu méttee, effectivement.
tëraay ba ñuy tëdd. Mais asu tamit vraiment tamit wax dëgg fa yàlla nag sexe jaru ko, ñun xaw ma fu ñu jëm ak lii asu.
Mais daal bëgg a découvrir yenn yi rek. Gars yi nekk fi, waaw Nii la, nii la, waaw da ngay yéeg septième ciel, da ngay lii, da ngay laa, nga gëm yooyu, jàpp ni lu ne moo si am.
Waaw, c'est ça, plutôt.
Ba nga yow nga ni da ngay tenter, da ngay essayer.
Da ngay tenter.
Nañu bàyyi xel loolu. Téléphone xale yi bu mënta ñàkk nañ ci def ay contrôle parental.
C'est ça.
Di contrôler xale yi, di xam suñu njaboot gi ci lan la ñu ne, ci lan la ñuy dugg faatu. Loolu mooy dëgg. Mais wàcc njaboot rek comme ça nii nage yow lijjanti woo, yow defoo, xooloo kii woo, surtout téléphone xale yi. Téléphone xale yi dee leen scanner seen WhatsApp bu xale yi. Ma jox leen exemple benn technique: dee leen scanner seen WhatsApp bu xale yi.
Scanner ko.
Waaw, waxuma seen jëkkër yi nag, seen xale yi laa wax. Dee leen scanner seen WhatsApp bu xale yi. Bu ngeen scanner seen WhatsApp bu xale yi.
Asu da ngaa wax lu am solo, gars yi surveiller seen jëkkër yi moo leen gënal surveiller seen
Effectivement, loolu moo tax ma wax la li ma la wax, nee naa la nañuy scanner xale yi. Gis nga buñ ko scanner tey jii nii faatu, lépp message bu xale bi jot yow da nga koy jot.
Da nga koy jot.
Te xale bi mën na koo bañ a xam parce que xale la, mais seen jëkkër yi bu ngeen ko scanner seen jëkkër yi dinañ ko xam. Te loolu fiiraa nga jaru ko, góor kenn mënu koo fiire. Kon nañu bàyyi, nañu tal xale yi. Te xam ne xale yi ñoo soxla encadrement. Du ay mag yu màgg ba toll ni ñu toll ñooy soxla li nga xamante ne si mooy ay éducation wala nga leen di fiire wala nga leen di wàññi.
Du ay magum fiire.
Déedéet, ñooñu bu ñu bëggee baax dañuy baax, suñu bëggee bon dañuy bon. Mais xale yii nañ leen jubbanti, jubbanti yat wa bala moo wow.
Wow, c'est ça.
Bu woowee boo ko jubbantee day damm. Kon ca tooy tooy ba lañ war a jubbantee li nga xamante ne si mooy xale yi. Nañu bàyyi xel loolu faatu.
Ay ca asu, en tout cas am na solo. Tey xam naa dañuy daal di yemale fii li nga xamante ne moo di histoire yi ñu indi, ñu bàyyi la nga joxe ci solution, ñu tàggatoo ba suba incha allah.
Effectivement, li ma wax rek ci bu njëkk ba ñu bàyyi nuyoo bi laami soogu bari gi. Tey jàmm sante ci gémmiñ ak gémmiñ, na nga def, maa ngi fi. Nga ne waa kër ga ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm, nga yam ci loolu noonu. Koo gisul aussi tamit wala koo xamul ci mbedd mi nii, surtout nag des fois nga tase genre nit ñoo xamante ne si mooy loolu.
Bizarre.
Xaw a bizarre tuuti.
Doy na waar de.
Xees pecc gàtt. Yooyu noonu yëpp mën na cee am de. Sànq après naa la nettali li dal kanam. Daa kii da koo séen rek ne pëccët daw, ma ne ko ah dalaa ragal. Léegi nag genre boo leen boo tasee ak ñoom faatu tey jii nii, yamaleel sa yëf.
Xonkaay bi la, xonkaay bi. C'est
Ça va, ça va nga dem. Mais am na ñoo xam dañu jàppul seen ñàmbur ci dara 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 Seen morso ñàmbur lañ jàppul.
Waaw, dañoo sob de.
Moo leen di dugal ci yu baree bari. Am na ñoo xamante ne si nag seen mbaax ndeysaan ak seen xol bu rafet moo leen di dugal ci yenn yi. Gis nit nekk ci situation nga ne xaama yëkkati xaalis jox ko wala xaama yëkkati lii. Fekk na ndeysaan loolu mooy nekk sa musiba. Loolu nag kenn mënu ci dara. En tout cas Yàlla mi mën a sàmm, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura te dolli ñu sàmm. Loolu moo jara ñaan xale yi ñu gën leen a bàyyi xel faatu, parce que ñii ñooy màggi. Te suñu leen seetaanee nii li ma leen wax, seen màgg gu dëng la ñuy am faatu. Te ñooñu ñooy màgg fi mu ne nii fees kaso yi, nekk di def ay trouble fu ñu jógee, nekk ci ay trouble, parce que xam nga lu tax? Amuñu li nga xamante ne si mooy encadrement. Seen yaay yi taluñu leen woon ndax ñu ngi doon wujje, ñu ngi doon xool di contrôler seen papa yi tey ji, wala ñu ngi nekkoon ci leneen, ci natt yi, ci xawaare yi, ci soirée yi, sañse yi, maa la dàqale lii, maa la dàqale laa, wala maa la dàqale voyage ba dootal xale yi. Loolu daf fee bari aussi tamit, nañ ko waxtaanee te dee. Am na xale yu bari yoo xamante ne si xamuñu seen ay parents, ñi leen yar mooy seen mindaanu yaay, seen nunu yi, ñooñu la ñu xam. Loolu aussi tamit nañ ko bàyyi xel bu baax Fatou.
Solo. Bàyyi la nga tàggatoo asu.
Mu ngi noonu Fatou, ñu tàggatoo tàggatoo bu ñu dul tàggatoo rek. Ñu joxante dig daje ba suba incha allah. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne rek ci seen émission Focus fait divers. Nii lay demee saa su ne rek, ñuy ànd ak yéen matinal bi nii di waxtaan ak yéen ay waxtaan yu am solo. Aïcha ci technique bi, Debbo ak Kana ñoo ci nekkoon. Ñu leen di ziar bu baax a baax, di la ziar yow aussi Fatou bu baax a baax a baax. Waxtaan wi am na solo, ñu joxante dig daje ba suba incha allah.
Ay ca asu, nga daal di daanele nag fu am solo. Jigéen ñi, au lieu ñuy toppatoo seen njaboot gi, vérifier seen jëkkër yi ndax ñu ngi doxaan de gauche à droite lañ tal. Te ala kulli xaal li may wax rek, toppatoo leen xale yi. Bu ngeen xasee ba njaboot, sëy bi gu góor ki tegatu leen fa, njaboot gi moo leen fa teg. Surveiller leen leen de près. Temps bi ngeen di def pour di xool seen téléphone portable jëkkër yi, focus leen ko ci xale yi, portable xale yi boobu. Comme nee ngeen munta ñàkk, faaw xale yi am téléphone portable. Kon donc focus leen ci ni ko Astou waxee, scanner ko, vérifier ko, di xool xeetu message yi ñuy jot. Parce que yaay ji bu ci bàyyi woon xel, message bi ko waa ji invité da koy xam, da koy daal di tere. Parce que déjà suñu tëjee waa ji kaso, mënatoo jot sa xaw ma nuñ koy waxee, sa virginité. Yow lay dem, dem na ba pare. Yàq na sa àddina. Xanaa Yàlla dimbali rek nga tase góor gu la suturaal, yëf yi daal di jeex. Mais mun na la traumatiser psychologiquement, après nga am ay jafe-jafe. Kon ñu surveiller xale yi bu baax a baax. Ay ca asu, jaajëfal la yow tamit ci kàddu yi am solo yi. Nii rek lay demee mbokk internet di, saa su ne rek ñuy partager ak yéen fee yi nga xamante ne mun nañ cee jëlee ay njàngat, moytu bu baax a baax, te it ñaaxaat xale yi, ne ñaaxaat ndaw ñi, xamal ne leen daal sexe du avenir. Nit ki na focus d'abord ci liggéeyam ba Yàlla may ko li mu bëgg, mu takk jabar, bu ko defee mu mën caa def lu mu bëgg. Waaye xale yi daal ni ñu focusé jamono yi daal ci wàllu sexualité jaaxal nañu trop, parce que ay xale yu tuuti tuuti ñooy violé. Boo demee tey ca kaso ba, ñoom ñoo fa fees dell. Te loolu nag bu demee ba réew tollu ci asu, vraiment jar na tiit. Ay ca jaajëfal leen bu baax a baax. Saa su ne ñuy kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di teewlu waxtaan bu am solo bi may sekkal asu saa su ne, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye jaajëfal internet yi ñuy bàyyi xel ñoom tamit saa su ne ci émission bu am solo bi Focus fait divers. La coréenne mu nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo, ñu koy nuyu bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.